Njëkk bu gouvernement Macky Sall, jëwriñ ñu bëri teewoon fa tey rek, fas yéene wane seen taxawaay bi ñu nama am rek ngir liggéey la nga xamante ne moom lañ leen sant. Ci loolu rek dañuy teewlu ñenn ci ñoom ci micro Chérif Dia.
Rek remercier président de la République, son excellence Macky Sall, mi nga xam ni wóolu na ma, wóoluwaat ma, teg ma ma jiite ministère des Affaires étrangères et des Sénégal de l'extérieur. Dafa yokk kóolute boobu ndax 5 weer ak nii si gannaaw daf ma nommé woon ambassadeur du Sénégal en France, nga xam ni mooy ambassade bu gën rëy si ambassade yu Sénégal yi am bitim réew. Donc ma koy remercier, di ko wax ni daal naa def sama kéemtulaay kàttan ba yan bi mu ma yan ma woyofal ko, liggéey si yoon bi nga xam ni moom bi nekk président moo koy tracé, ndax affaire diplomatie, affaire président la d'abord. Président mooy wax ni fii ak fii la bëgg ñu jaarale fa politique étrangère, man ma topp yoon woowu moo wax. Donc bég kontaan trop assister au premier conseil des ministres, nga xam ne président def na communication bu am importance. Xëy na bu communiqué bi génnee dinañ si gën a am ay firnde.
Lépp loo xam ne danaa ko wax, danay xool ka ko doon wax nu mu ko doon waxee. Te wax nag, bu la ko Yàlla dénkee, dénk na lu jafe. Danañ la xarab parce que waroo wax ju waxoo wax ju rafet, danañ la xarab parce que waxoo wax ju teggin, dañ la xarab parce que wax nga lu ëpp. Loolu yooyu lan ne ko Yàlla teggin du lu yomb. Dama ne tekki ci lu tuuti bonne gouvernance mooy lan? Bonne gouvernance mooy fexe ba nga xam ne li nga xam ne jël nañ ko di ko dugal ci lépp loo xam ne dañ koy taxawal pour mu jëm ci askan wi, lu mel ne xaalis ak leneen, fañ ko dugal ñu xam ne dana jur njëriñ ak réew mi.
As bu diis la, danaa def sama kéemtulaay kattan te boole ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci daara yu mag yi, muy jàngalekat yi, muy ndongo yi, muy ñi fay liggéey ak réew mi ak syndicat yi ak mouvement associatif yi, ngir ñu am daara yu kowe yoo xam ni danañu joxe xam-xam bu baax, xam-xam bu dëgër buy jëriñ suñu yokkute réew. Am na ay jafe-jafe, am na ay yëngatu, wante suñu liggéey ci kilifteefu premier ministre ak président de la République mooy fexe mu nekk loo xam ni jàmm moo fay am ak dal, te jàmm ak dal su amee rek, xam-xam bu xereñ mun fa génn, te su génnee tamit mu nekk njëriñu réew mi.
Chérif Dia, dañuy desandi rek ak ministre yooyu. Tey ñu teewu woon li nga xamante ne mooy ndaje bu njëkk bu conseil des ministres. Ñeneen ci ñoom àddu rek jëmale ko ci li nga xamante ne mooy war a doon seen taxawaay ci gouvernement boobu. Ñu teewlu leen.
Je ne suis pas novice en la matière, hein. Je pense que sama carrière yëpp ci ministère bi laa ko def. Depuis 98 laa intégré le ministère de l'Intérieur en tant qu'assistant technique sénégalais du PADEL, c'est-à-dire le programme de développement local. Bi ma fa jógee tamit, ci ministère bi laa toog gérer le programme d'appui aux régions, qui était un grand programme qui a été financé par l'Union européenne. Bi ma fa jógee aussi, Yàlla dénk ma ma nekk conseiller technique ministre du développement local. Bi ma fa jógee tamit, je suis restée dans le secteur. Et puis récemment, avant may nekk ni ministre, président daf ma confier woon le poste de conseiller technique à ses côtés, chargé de la décentralisation. Kon man war naa am yaakaar ne li ma président dénk war naa ko mën a def.
Li may wax ne mooy que mission boo xam ne bu baax la, parce que mission bi, ça concerne les jeunes. Xam nga, su dee yaa ngi am mission boo xam ne insertion la ak emploi, mais moom la ñu ñaan. Donc moom lay liggéey, maa ngi taxaw. Sama ambition mooy que beaucoup de jeunes, ñoom ñëpp ñu mun leen former, ku nekk mun a am métier bu baax, mun a liggéey. Voilà, yombul, yombul, mais heureusement bon, liggéey boo gis munul yomb, voilà.
Président ci boppam moo leen njëkk a boole dans le programme Yoonu Yokkute. Wax na ci Sénégalais yi nekk étranger dañ leen a war a jàppale, dimbali leen, parce que ñoom ñoo yore famille yi fii di leen jàppale. Donc loolu su amee, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kàttan ba li mu ci xalaat ñu fexe ba def ko ni mu ko bëggee. Yomb na, jafe na, yomb na, parce que ñi ñu fekk si ñu jiituñu fi xajal nañ ñu, yaatal nañ ñu. Léegi nag àddina moo mel noonu, il faut nga commencer. Donc ñoo ngi commencé di dal ak baax, di ñaan Yàlla eggale, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ci ndaje bu njëkk boobu nag, jëwriñ bi ñu dënk lépp lu aju ci wàllu yoon àdduna rek jëmale ko ci mandat d'arrêt international bu ñu yëkkati woon fan yi ne Karim Wade rek lañ ko teg ci ndodam. Ci loolu rek am na ay leeral yum ci indi.
Du ci place publique bi lañ koy waxtaane, dañuy bàyyi juge yi, procureur yi, enquêteurs yi ñu def seen liggéey. Xam nañ lu ñuy def, am nañ xam-xam bi, xarañ nañu. Bu boobaa mooy li ma leen wax rek, mooy du ma ci def benn commentaire parce que justice moom da ngay bàyyi ñi ko yor, parce que man du ma juge, du ma enquêteur. Ñoom ñu ngi def seen liggéey, ce sont de bons professionnels. Bu résultat yi jotee rek danañu ko waxtaanee ak sénégalais yi.
Gouvernement Macky Sall am na jëwriñ bu ñu.